Depuis 2014 ba 2026, loolu ay at la. Te nee naa la nit mosuma jàppale ni may jàppale ci àdduna. Am naa ñu ma doon jàppale nag. Sira Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Sira sama jigéen la, sama mag la, ñu bokk tefes gi ñu dëkk. Honorable député Sira Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku lekk naa xaalisu làmbam ba tàyyi. Mais en tout cas daal, ak sama yaay Maam Jaara Senghor, kooku maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Mais dama lay wax ñoo xamante ni lu bëri loo xamante ni bu ma nit jàppalee, loo xamante ni nit mën na cee tëg bët ba du ma am jafe-jafe.
Waaye.
Grâce à Cheikh Issa Sall, dëgg neex Yàlla.
Am na solo. Kon gàcce ngalaama monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye daa mel ni assurance, entre temps affaire yaa ngi jax di dem.
Combat yaa ngi jax.
Paul Mante daan na Abou Assef léegi.
Paul Mante moo daan Abou Assef.
Waaw.
Ah, moom la waroon ndomba.
Waaw.
Man Idi bu ngëriñ laa ko. Boy Faye dafa mel ni dafa daan.
Waaw, Ndiol Aïda moo daan Babou Sarr.
Ndiol Aïda.
Loolu ma kii indi léegi. Cheikh Ousmane, waaw.
Mu ne Ndiol Aïda moo daan Babou Sarr.
Moo daan Babou Sarr.
Dëgg la.
Gis nga ko léegi tamit, ki nga xam ne moom mooy Tas Yaakaar Mu ngi noonu.
Tas Yaakaar. moom moo daan Papa Gueye Mouma.
Tas Yaakaar moo daan Papa Gueye Mouma.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Dëgg la.
Mu ngi noonu, mu mel daal affaire yaa ngi dem.
Compétition bi mu ngi sori.
Waaw, mu ngi sori.
Mais luuri ñaata lañ amoon?
Luuri 64 la woon.
64.
Donc bëri nañu 32e de finale.
Waaw.
Kii di Paul Mante bëri na 16e de finale am.
Waaw.
Kon qualifié na huitième de finale.
Qualifié na huitième de finale, après door a dem de quart de finale.
Door a dem quart de finale, waaw.
Moo tax nga xam ne mbër luñ ko fay jar na ko.
Waaw, wallaay maa la ko wax.
Fi mu toll nii seddaay baa ngi dugg ndànk-ndànk.
Waaw.
Seddaay baa ngi dugg ndànk-ndànk.
Waaw, effectivement.
Ñoom ñu koy sangoo, Cheikh Ousmane.
Ndeysaan.
Bouba Assurance.
Ñii di suuroo, ñii di def leneen.
Waaw.
Cheikh Ous, mbër luñ ko fay jar na ko.
Ndeysaan. Mais moom bii xanaa da ko fi bàyyi.
Bii nii.
Bii muy daale nii, bii da ko fi bàyyi xanaa.
Waaw, après dama la koy jox, Abou Ndour.
Cheikh Ousmane dafa garaaw de.
Bii moom mooy loolu.
Booy bi Cheikh Ousmane, turu Petit Allemand fu mu jóge woon?
Nga ne?
Ma ne le nom de Petit Allemand fu mu jóge woon?
Le nom de Petit Allemand, dañoo nekkoon garage di liggéey ay moteur Mercedes.
Dëgg la.
Te Mercedes koy kenn ku ne xam naa ne Allemagne ñoo ko liggéey.
Dëgg la.
Te Mercedes aussi moom nekk na moteur boo xamante ne caaxaan yàqu ko.
Dëgg la.
Waaw, ñeme na tàngoor, mën naa daw.
Dëgg la.
Waaw, ñu ne comme Allemagne ñoo ko liggéey te ñun ñu ngi dépanner li nga xamante ne Allemagne ñoo ko liggéey, lu ci panne ñu defar, ñu dépanner ko.
Waaw.
Ñu def suñu bopp ay allemand yu ndaw.
Nga def sa bopp ay petit allemand.
Mu ngi noonu.
Xoola boobu inspiration ak boobu gëm-gëm.
Foofu la Petit Allemand bi jógee.
Dëgg la, loolu am na solo lool.
Amoon na beneen Petit Allemand junior bu nekkoon Caajaay, ñu naan ko Daouda Ngom, maa ngi koy nuyu au passage.
Dëgg la.
Ñoom Botum Noor, ñoom Pape Yoro.
Dëgg la.
Ñoom Omar Diouf, sama boy ne boy am combat. Combat bi Diofior lay doon.
Dëgg la.
Waaw, may wax autorité Caajaay yëpp ñu teg ko loxo.
Waaw, loolu yoon la de.
Ndax mu mën a am ndam.
Waaw, Abou Ndour. Abou, maa ngi nuyu sama jarbaat.
Waaw.
Le grand champion Khalifa Diouf.
Ndeysaan, mënta ñàkk.
Dafa tawat léegi. Sept fois champion d'Afrique. Triple champion olympique trois fois. Il s'appelle Khalifa Diouf ci judo. Loolu moom rek moo ko mas a def fii Sénégal. Barki démb moo jaay bi président di def ordre national de mérite. Moom moo fa demoon ci wàllu judo. Ci wàllu bëre bi nga xamante ni mooy MMA. Ak ñi gën a xarañ ci équipe nationale, Reug Reug moo ñëwoon. Mais Yàlla dafa def dafa xaw a tëdd fi mu toll nii, dafa tawat. Ñu koy ñaanal fu mu nekk Yàlla jóg ak jàmm ak salaam. Doomu Mbuur la, mais doomu Sénégal la. Sept fois champion d'Afrique, xam nga ne loolu yombul.
Macha Allah.
Ci judo.
Mooy kan mooy?
Khalifa Diouf.
Ah, Khalifa.
Khalifa Diouf.
Xam naa Khalifa.
Dëgg la.
Xam naa ko.
Mu nekk sept fois champion d'Afrique.
Ana moom, mu ngi Mbour?
Non, mu ngi Dakar actuellement, dafa tawat.
Actuellement.
Dafa xaw a tëdd.
D'accord.
Mais Yàlla def na mu ngi tane nag. Mais ñu ngi koy ñaanal di wax ne na ko président gestu.
Waay.
Di wax ne instant bi soxla na ko.
Waay.
Defe naa ne sept fois champion d'Afrique, loolu du ay caaxaan.
Dëgg la.
Triple champion olympique. Kooku bu tawatee rek, état bu Sénégal dañ ko war a jël en charge. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo nag, di wax premier ministre ak président ak ministre sport.
Bi nga xamante ni mooy Khady Diène Gaye te dëkk fii si département de Mbour à Joal. Di ko wax ne ko ñu ngi koy wax ne ko suñu jarbaat boobu ak suñu mag jooju di Xalifa, Yàlla dafa def dafa tawat. Ñu bëgg ñu dem seeti ko, gëstul ñu ko. Li ñu bëgg ci moom daal mooy mu wér.
Waaw.
Yàlla na ko suñu borom def. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Amin, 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 amin. Loolu am na solo mbokk yi, waaye daa mel ni di leen ko waxee sànq rek, lamb baa ngi dem.
Dafa mel ni ke moo Mbaye délégué la.
Mbaye délégué.
Gis naa muy préparé, gis naa Modou Jam Teeri di préparé.
Maa du ñoom ñaar ñoo daje.
Modou Jam Teeri moo nekk
Modou Jam Teeri, Ada
Modou ak Toubacouta wala Ada Boy Bawol.
Combat la.
Combat la.
Est-ce que du revanche?
Doy waar la mbokk yi.
10 millions yi amoon Dakar.
Ah.
Ada Boy Bawol moo ko daanoon demi final xaw ma quart de finale.
Moo tax ma ne revanche sax.
Tey kon nag Modou Jam Teeri war ngaa mën a góorgóorlu ba jël sa revanche.
Dëgg la.
Petite Côte bi bëgg nañ loolu ci yow.
Dëgg la.
Rawatina waa Pont.
Waaw, soxla nañ ko de.
Waaw.
C'est que dafa nekk mbër dëkk boo xamante ni.
Wondeel.
Mais lii lan la?
Ay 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 ay, xale yaa ngi bëre ah.
Mais quel zongale.
Xale yaa ngi bëre.
Zongale bi rafet na. Mais ki mu yëkkati da di nante dafa ibbi tànk yi bàyyi ko baal ci kawam ba pare. Xam nga boobaa doo ko mën a taase. Boo ko cëppeelee mu taxaw. Ngagne Sène daa mel ni moo nekk na le.
Ngagne Sène moom ak Ndiol Waalo.
Ah,
Ah, loolu combat soog la.
Ngagne Sène ak kan?
Moom ak Ndiol Waalo la.
Ndiol Waalo.
Eh, loolu combat la.
Loolu combat soog la. Combat njëriñ. Ah, en tout cas daal 6 millions a ngi toog di leen xaar.
6 millions xaalis la.
Ku koy bëre war nga koo bàyyi xel bu baax a baax.
Maa la ko wax.
Xalaat na tey jii bu duggee kër ga.
Waaw.
Ah, yaay dina ñaan.
Bi baa de koy daan. Xoola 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 mee courant bi rek. Nit ñi dañoo bëri si mee courant.
Kenn du gis.
Waaw, vraiment organisation bi des na lu bëree bëri bëri bëri.
Gars yi nañu organisation mujj bi daa mel ne dañoo tane ah.
Ah.
Barrière yi buñ ko andi wutoon dara du sotti.
Barrière.
Barrière yi baax na fi trop.
Barrière yi si.
Non, barrière bu fi amuloon Cheikh Ousmane.
Njool bu Waalo mbokk yi.
Seetaankat yi dañuy dem ci géew bi.
Ngagne Sène Ndiol Waalo. Ngagne Sène ngemb bu ñuul. Ndiol Waalo ngemb bu rouge.
Ngagne fa gën a ngembali.
Gis nga ko noonu. Ma bàyyi sama ñaari champion yi ñu commenté ma combat bi. C'est un combat choc.
Ngagne Sène moo leen féete seen gauche.
Waaw.
Ndiol Waalo moo féete seen droite.
Waaw.
Ñaari Ñaari champion, ñaari njool.
Ñaar ñëpp ay njool lañ. Cheikh Ousmane, seen avantage kenn ku nekk lan ak lan la?
Ah.
Ma ne ñoom ñaar lan mooy seen avantage?
Ah.
Parce que Ndiol Waalo nag xam naa ne ku xaw a bëgg song la tuuti. Te ba pare day songale.
Képp ku ci njëkk a profité sa morom jàpp tànk, mën nga am dara.
Waaw, loolu daf ci am solo.
Parce que ñaari njool la, ku yootu mën ngaa mën a jàpp.
Daa mel ni Jijak Gilaas woo nañ ko, moom Sida Mbaye ñooy dox di ñëw noonu. Mais combat bi ay adversaire de taille lañ.
Waaw.
Dafa neex, dañoo neexoo.
Neexoo nañu, vraiment neexoo nañu. Li ma xaw a jaaxal nag mooy Ndiol Waalo dafa jóge si tolof tolof, xawoon na am blessure. Est-ce que si diggante bi, est-ce que amoon na temps pour mën a Voilà, entraînement bu doy.
entraîner?
Te xam nga temps boobu yëpp kii di Ngagne Sène mu ngi entraîné di compétir. Loolu moom xaw a jaaxal.
Modou Jam Teeri.
Jam Teeri ak
Ada Boy Baol.
Dëgg la.
Oh, mais lii yëpp ay choc la. Lii yëpp c'est des combats choc.
Ci biir géew bi après sax. Bu ñu daanantee sax day neex.
Waaw.
Bu ñu daanantee day neex.
Dafay neex.
Yàlla xam na ne bu ñu daanantee day neex. Mais nag combat choc yi gars yi dañ koy soxla.
Waaw, mu ngi noonu.
Sàcc Mbay laay seen noonu mooy dugg, dafa mel ni moom ak Toubacouta la.
Waaw, Sadio Mbaye ak Buur Saalum.
Ah, combat yaa ngi bëgg a neex. Combat luur yaa ngay bëgg a neex.
Ada Boy Bawol, Modou Jam Teeri.
Waaw, mu ngi noonu, Ada Boy Bawol, Modou Jam Teeri.
Ngagne
Ada Boy Bawol xam nga songukat la, dafa mën a song.
Dafa mën a song.
Kat la.
Dafa mën a song de.
Lu xew?
Est-ce que du moo song noonu sax?
Am na ku daan.
Ah.
Ah, du Ada Boy Baol, beneen combat bi la.
Non, wala ñoom ñaar ñëpp dañoo xalangu.
Du combat Ada bi.
Du moom.
Ngagne Sène, Ndiol Walo, Ada Boy Baol, Modou Jam Terry ñoo nekk si digg géew bi noonu, mbokk yi.
Dëgg la. En tout cas, ku ci nekk yaa ngi concentré wu sa combat.
Waaw. C'est normal
Parce que moment bii nii c'est
C'est normal.
Di expérience.
Oui.
Mais fii dama fee gisul nag expérience face à la jeunesse.
Oui.
Ñoom ñëpp ay xale lañ.
Ay xale lañu.
Am nañ fraîcheur bu doy. Xanaa Ndiol Walo moo gën ci làmb ji, mais trois personnes yi yëpp ñu ngi doon compétir fan yi.
Effectivement.
Te jàpp naa ne bu ñu naxantewul, combat yi neex lañ war a am dëgg-dëgg.
Benn génération lay doon.
Benn génération la.
Ngagne Sène, Ndiol Walo. Ngagne Sène ngeen bu ñuul, Ndiol Walo ngeen bu orange la, def naa orange la. Ngi noonu, jàppante nañu. Xam nga lu xew, arbitre bi lu muy wax?
Toubacouta, Usine Technique la.
Usine Technique, Toubacouta.
Waaw.
Dafa mel ni Ndiol Walo dafa am avertissement. Ndiol bu Waalo am na benn avertissement. Ndiol Walo am na avertissement. Kooku Sathi Mbaye la. Sathi Mbaye moo nekk sa wet ga noonu. Am na lu xew de. Sathi Mbaye dafa mel ni moo daan.
Sathi Mbaye moo daan, waaw.
Sathi Mbaye moo daan. Sathi Mbaye moo daan. Dafa mel ni Ndiol Walo ak Ngagne Sène dañ dem mi-temps, dañ dem pause.
Bouba Assurance.
Ah.
Woy bi buñ ko woyoon ci làmb, pour nga daanoon ma da nga doon jafe.
Kon Toubacouta moo nekk na le.
Toubacouta ak Usine Technique la nii.
Ak Usine Technique moo nekk na le.
À droite, Usine Technique à gauche. Ba léegi nag bàyyi nga leen, kenn songu ci, kenn defu ci dara.
Ah.
Ñoom ñëpp dañuy leetoo rek.
Ñoom ñëpp.
Ñetti combat yi ci géew bi yëpp dañuy leetoo.
Dañuy di déggoo mooy.
Dañuy leetoo, leewaatoo.
Waaw.
Dañuy leewaatoo rek. Xam nga souvent wax ci dama koy dagg, au lieu de leewaatoo ma ne leetoo rek.
Oui.
Caaka Fay dafa mel ni am na combat wala kële la.
Kon Ngagne Sène ak Ndiol Walo reprendre nañu après une pause d'une minute. Reprendre nañu, mbokk yi. Ñi seen lampe bi, il faut ñu.
Ñuy xaw a sonal tuuti.
Ndiol Walo, lu xew?
En tout cas bu fayoon moo ñuy gënal, wala ñu xaw koo orienté na la tuuti.
Ndiol Walo, Ngagne Sène. Ndiol Walo, Ngagne Sène.
Mais lamp bi est-ce que bu
Ndiol Walo moo leen woon gannaaw noonu. Ndiol Walo, Ngagne Sène. Arbitre, arbitre.
Fils de Batlen mu am combat noonu.
Jël na ko. Lu xew? Lu xew? Lu xew foofu diggante?
Ngagne Sène song na ko. Door na ko Ngagne Sène.
Ngagne Sène daanu na.
Ah.
Ngagne Sène botti nañ
Ndiol Walo daan na Ngagne Sène.
Ndiol Walo daan na Ngagne Sène.
Ndiol Walo mboot na Ngagne Sène.
Ndiol Walo daan na Ngagne Sène.
Ndiol Walo mbotti na Ngagne Sène.
Ndiol Waalo mbotti na Ngagne Sène.
Waaw.
Mais public baa ngi yooxu. Cheikh Ousmane. Cheikh Ousmane.
Waaw.
Public baa ngi yuuxu. Lii nag boo ko gisee mooy champion moo daanu.
Loolu la, champion bu daanoo boo tamee di ko jël.
Dëgg la.
Boo daanoo public bi day yëngu.
Public bi day yëngatu.
Waaw.
Waaw, noonu lay demee.
Yaa ngi gis gars yi ci kaw tribune bi noonu.
Gars yi ci kaw tribune bi ñëpp a ngi yëngal.
Waaw. Daa mel ni Djidjack Sène, Djidjack Djilass, Fils de Battling daan na ko.
Daan na ko.
Borom meew moo daan noonu.
Borom meew mi moo daan.
Moo daanu, moo daanu.
Moo daanu.
Fils de Battling moo ko daan, waaw.
Xanaa meew mi dafa sedd tey.
Kon mu ngi noonu Ndiol Waalo.
Public baa ngi yëngu ci kaw bu baax a baax.
Son retour.
Son retour ba pare marqué daan Ngagne Sène.
De la plus
Paul Monte daa mel ni dem na ci moom de wala déet.
Waaw, noonu la. Waaw.
Te da koo mbotti de.
Da koo mbotti.
Daf ko daan, daan bu leer.
Da koo
Xam nga Ngagne Sène da koo takk yóotu ko.
Daf ko daan lu leer.
Mu kapte ko fëgg ko mbot.
Way.
Nee naa la buñ caaxaanul combat bu neex lay doon. Combat. Xanaa moom Paul Manta tëkkunte.
Lan la lu xew?
Lamb ji jaxasoo na fi mu ne nii nag.
Rési jox ñu ci digg géew bi ñu xool loolu la moo fa xew. Nee woon naa la moom Paul Manta la. Toubacouta Paul Manta.
Toubacouta Paul Manta.
Toubacouta Paul Manta.
Ki kala kala.